Gis nga, damay ñëwaat ci mbirum xale bu jigéen bi Binta pour leeral. Xam nga, ci vidéo bu njëkk bi waxoon naa leen Sénégal dafa naqaree waxee. Da ngay gis ñëw ci commentaire yi naan non, lijjanti leen seen problème, xale bi jigéen la, dafa war a am ëllëg jëkkër, am ay doom. Gis nga, am na ñoo xam ne am nañ androgyne di dox ci mbedd mi, soo leen rombee doo leen xam ne góor lan wala jigéen, ñi ngi dem seen yoon, parce que ñooñu indiwuñu seen bopp ci réseaux sociaux yi. Binta kaawam moo exposé boppam ci réseaux sociaux yi. Ku nekk am nga ci njàngat, am nga ci analyse li ñuy wax. Comprendre nga? Damay réitérer samay wax: Binta androgyne, même bu ko dalee, moom moo bëgg def boppam góor. Xam la, maanaam lii mu nekk nii, moom ci la gis confort am, maanaam ci lii lay nekke en l'aise. Xam la, parce que dégg nga ci interview nee na: "Man maa fi bàyyi tailleur dem def mécanicien." Ban mécanicien? Lourd, maanaam mécanicien camion, nga xam ni góor bu koy def sax, maanaam physiquement dafay ceene. Kon Binta xam ne lii muy def nii, di yor ay clé, di desserrer, di yëkkati ay pièces ak yooyu, loolu da koy def mu gën a musculé. Maanaam am na lu mu ci seet ci. Gis nga coiffure bi mu def, comprendre nga? Mais en dehors de son travail, su wàccee dimanche ak yooyu, mais bu ko neexee mu sol yëre jigéen la. Moo tax du ko sol. Gis ngeen ci ay vidéo am sax, bu fekkee liggéeyul, da ngay gis mu yor ay deux roues di kaabareeg yooyu. Xam nga, maanaam mbirum góor ci la nekk en l'aise. Xam nga, maanaam loolu mooy confort am, loolu la bëgg. Comprendre nga? Vidéo bee, gis nga, waxuma ci sax lépp, mais je vais aller juste plus loin. Li tax ma ne ay famem nan ko surveiller, nan veiller ci moom. Xam nga, gis nga, affaire homosexualité vice la. Maanaam tey da nga gis ni Binta mii am na ñu koy wër, ñi koy wër nag góor la ak jigéen. Waaw, maanaam homosexuel bu góor bi da koy wër, homosexuel bu jigéen bi da koy wër. Androgyne noonu la, ku góor ak ku jigéen yépp dañuy wër xale bi. Moo tax may nan veiller ci moom. Xam nga, gis naa sax, bon, ñu def ci benn vidéo nii, xam nga, ni wane ni dañ koy yóbbu salon, xam nga, màkki ko, defal ko make-up, solal ko yëre jigéen ak yooyu. Même loolu soo ko defalee sax te moom bëggul vie boobu, loolu du ci nekk à l'aise. Comprendre nga? Peut-être bu dinañ koy forcer loo xam ni sax moom bëggu ko, moom lii la bëgg a nekk. Attention, ñun Sénégal dafa am loo xam ne nag moom lañ tàmm gis, mooy lan? Garçon manqué. Loolu bokkul ak androgyne ba tey. Garçon manqué, loolu jigéen nga. Par exemple, jëlal ku mel ni Mimi Touré. Bon, sosalu ma ko quoi, moom moo toog ci émission wax ni man garçon manqué laa woon. Ñooñu ay jigéen lañ. Comprendre nga? Te nee naa la ci vidéo bi, androgyne bu dalee góor, même bu solee yëre jigéen, da ngay remarquer ni kii góor la. Mais bu dalee jigéen, doo ko xàmmee ak góor. Maanaam bu solee yëre góor, def yëfi góor. Comprendre nga? Maanaam lii 95% ci moom góor lay doon. Maanaam lenn rek mooy différence, mooy sexe bi mu am bokkul ak sexe góor ak yooyu, loolu rek la. Xam nga, man dama liggéey koo xam dafa am androgyne, tubaab jigéen, kooku góor la jàppe boppam. Man fii ma dëkk nii, avant may tuxu, immeuble bi ma dëkkoon, madame Ndiaye ngi du ma bàyyi ma fenn, ci suuf ñaari lesbienne dafa dëkkoon, kenn ki androgyne la am, dañ doon waxtaan, moo ma ci expliqué sax lu bari. Xam nga, kon ñëwuñu fi pour yàq ay Binta ak ay affaires yu dem, dañuy wax les choses comme telles, parce que moom moo indi boppam, exposé boppam ci réseaux sociaux yi. Mais bu ñu remarqué, dañu gis ni xale bu jigéen bii moom góor la bëgg a resté, moom góor la bëgg a nekk, loolu la sentir ci boppam. Parce que deful benn effort. Nee naa la sama koñ gis naa koo xam ne androgyne daloon na ko, dem na, góor la woon, mu dem ba am jabar ak am doom. Gisoon naa ko mu daloon ko jigéen koo xam ne da doon cabré, di prier ay miir. Xam nga, bu mënoon baby foot nii, da doon xeex nii, xool, yor baatu góor, di menacer góor ak yooyu. Man dafa ma ko doon seetaan, di ko xool, di football, di def lépp. Dem na ba léegi sax jigéen la, teg greffage, xeesal, def lépp. Xam nga, yor ay doomam ak famem. Xam nga, Sénégal culture ba fam ak la religion musulmane ak yooyu bokkul ak Europe. Xam nga, am na loo xam boo bëree moom day dañ. Mais xale bi loolu laa doon wax ci moom, mais waxuñu lu garaaw. Mais ñu ñëw fii ci, mais xam nga, Sénégal dafa naqaree wax quoi.
Sarab lii